Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi ni delluwaat di leen ziyaara ci àjjuma ji, di leen wax aljumaa mubarak. Comme niñ koy ànd ak yéen rek ci tegtal yi ñu leen di faral di leen baaxe ci àjjuma ji, ñaare muy tegtal yoo xam ne yu am njariñ lay doon, te yi ci ëpp ñu koy jukkee ci alquran, ndax alquran ëmb na lépp, lépp loo soxla rek ci zaahir ak ci baatin mi ngi ci alquranul karim, moo xam danga koy xam wala bokk nga réere ko. Tey nag mbokk yi, dañuy dikkaat ak yéen ci liy juboole kër, ndax xam nga bari na kër yoo xam ne ñaare coowaloo ak ñàkk a déggoo ak yu mel noonu da cay faral di am lool. Te lu baree bari am na ci loo xam ne mbirum zahir la, waaye bari na ci loo xam ne nag mbirum baatin la. Te mag ñi dañ daa def saa yu nekk rek loo xam ne day boole njaboot gi, ndax jëlale naa mbooloo wala waaye ñaar yu dëkk rek buñ déggowul coow dana bari lool, rawatina nag nga dajale mbooloo. Te këri cosaan yi mbooloo ca daan dëkk, te ñaare boo ca déggee xiiro ngaayoo bala nga ko déggaat dana yàgg lool. Te lool nag li koy waral mooy li mag ñi daa jëfandikoo, te mooy ñàkk kër gi ak saa yu nekk di def loo xam ne day juboole waa kër gi. Ci lool nag lañuy dikkaat ak yéen, di leen ci may aaya boo xam ne aaya bu ama am solo la, boo xam ne ñaare boo koy faral di ko jëfandikoo ci sa biir njaboot, Yàlla dina leen defal ak déggoo. Buñ ne ak déggoo nag du càggane wax yu sew du ca ñàkk, waaye ñaare ñu ñëw di leen àtte lu jafe-jafe lay doon. Te loolu am na solo lool, ndax mel na ni njaboot moom jàmm rek mooy gàllaajam, ndax balaa mën a tal liggéey wala tal leneen ak njabootam nekk ci jàmm, ndax da dul mën a dagg wàcc kenn ku nekk. Te li gën ci li muy bàyyi ci ginnaawam mooy ak njaboot gu déggoo. Kon loolu lu am solo la, lu mat di bàyyi xel la, lu mat di defit ci sa kër la, wala boog ñu la koy defal. Aay bii ma la ci bëgg a jox nag, aay boo ama am solo la lool, te bari na lu muy daje lool. Te ñaare boo ko defee Yàlla mën na laa dimbali yu baree bari yu daa xew ci kër gi ci ak ñàkk déggoo, nga gis mu wàññi ko bu jeexutit, nga gis ko mu wàññi ko bu baax a baax a baax. Boo demee ca mujjantal soratu Safi, mooy laaya ba ca mujj, te moo nekk nii: yaa ayyuha alladina amanu kunu ansaaran lillah kama qaala Isa bnu Maryam lilxawaariyina man ansaari ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah fa aamanat taifatun min bani Israil wa kafarat taifa fa ayyadna alladina aamanuu ala uduwwihim fa asbahu zahirin. Laaya ji ngay bind ñett yoon wala juróom-ñaar yoon, bu ko defee nga def ko saafara, nga xam ne waxtu bi nga xam ne waa kër gépp danañ daje bokk lekk, moo xam añ lay doon wala reer lay doon. Bu ko defee nga def ko ca la ñuy lekk, maanaam koy togg rek nga koy jox mu def ko ca. Su ko defee ñu bokk ko lekk, moo xam añ la moo xam reer la, te nga ànd ci nag yow. Ñaare dana juboole kër, dana juboole ak njabootit, juboole gu wër a wër a wër a wër. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indi loon tey jii. Ku ko mën di jëfandikoo nga koy faral di ko jëfandikoo. Ñaare boo ko dee def rek da nga gis ak soppiku bu baax ci biir njaboot gi, incha Allah, ci barkeb alquranul karim. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal.